Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu tous les communicateurs traditionnels yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Mbacké. Li tax nu yëkkati suñu kàddu nag mooy suñu Cheikh Bara Gueye, am lante gu ñu am lante woon ak moom en tant que communicateur, ndax ku ne xam na ni Cheikh Bara Gueye, bépp activité yi mu daan def, daf daan soxla communicateur wala mu soxla journaliste. Te ñëpp ku ne xam na ni presse bi ak communicateurs yi, Cheikh Bara Gueye amoon na leen, ndax commune bii mu nekk ak commune yi ñu nekk ci département bu Mbacké sore na. Waaye nag moom dafa xamoon doomu aadama fu mu koy teg. Moo tax bépp journaliste bu mas a def ci moom reportage, am lante nga ak moom. Bépp communicateur itam bu mas a ñëw ci moom, am lante nga ak moom. Xam naa ni maa ngi ñaanal sëñ Modou Mbaye Touba, ndax yàgg nañ fee ànd, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ndax tey jii ni Cheikh Bara Gueye fekk na ko, te ñun ñi yàgg-yàgg danañ leen fekki ak communicateur yi. Waaye dama ciy nettali rek benn anecdote. Damaa ñëw fii, gouverneur ganasi ko, ma yendu fi. Bi ma toogee ci salle bi ba mu yàgg, bi ñuy weewi ko di bëgg a ñibbi ci ngoon gi, Cheikh Bara Gueye dikk ba tolloog sama mbagg, daan ni ma: "Man de daa am lu ma seetlu ci yow te ma bëggoon joxe ci sama xalaat." Ma ne ko: "Bisimilah." Fekk sama appareil bi ma yor, maanaam blende bi ci kaw moo toj, mu jàpp ni verre bee toj. Mu daan ni ma: "Yow kat, ku mel ni yow di toog ci mbooloo, daa war a yor appareil bu rafet." Daan ni ma: "Dama laa bàyyil ab appareil ci buntu bitig bii, ci buntu kër gi, jël ko te bu ko kenn yëg." Ma jël appareil bi. Bi ma ñëwee, mu di paquet bu nu def ci kees, ma taal, sama chauffeur bi dawal. Biñ dawalee bay xaajale raana bi, mu woowaan ma téléphone ni ma: "Sëñ Modou, damaa bëggoon nga wàññeeku ndax daa am loo fi fàtte." Ma dëppaat delsi, ma ñëw, mu ne ma: "Daa mel ni appareil bi kat daa àndoon ak lu mel ni ab ceeb." Ñu jox ma ceeb bi, ma teg ci oto bi, ma déparaat, mu woowaan ma téléphone. Bi ma demee ba xaajalewaat, mu woowaan ma téléphone, daan ni ma: "Daa am loo fi fàttewaat kat." Ma dëppaat ñëw, mu ne ma: "Daa mel ni àndoon na sukkar ak café ak ataaya." Ma jël ko demaat. Bi ñu demaatee bay ba soriwaat, moom xam nga da daan kaf ak yow di la teral. Mu woowaan ma téléphone ni ma: "Sëñ Modou, daa mel di nga dëppaat, daa am lu ñu war a waxtaane." Ma dëppaat dikk, mu ne ma: "Chauffeur bi lañ joxut ab sërica, ndax boo ñëwee ci ab dëkk, booy dellu da ngaa war a yóbbaale ab sërica." Daal di yëkkati 2000 jox ko chauffeur bi ma yoroon, ni ko: "Boo yeggee jënd ci ab sërica." Jëmm la joo xam ni nit ku baax la woon, nit ku woyof la woon, ku nangu woon a liggéey, te itam daan jëflanteeg nit ñi, te lépp mu defoon ko ci sutura. Ñii di wax nii ñëpp, ñi waxuta leen ëpp, te kenn ku ci nekk Cheikh Bara Gueye seqoon naa yow teraanga, am nga bis mu féete la fa te kenn yëgu ko. Maa ngi koy jaale Serigne Gueye mii di rakkam, ndax moom mii di Serigne Gueye, lépp lu Cheikh Bara Gueye daan def ci loxoom la doon jaare. Di ko jaare Serigne Khadim Aliou mii, taxaw woon na ko lool, jege woon na ko. Di ko jaale itam Serigne Cheikh Aliou, borom dëkk bi, ak mboolem waa Darou Naim. Man naa ni lii may wax, waxal naa ko Ousseynou mii, ndax moom seqalante woon. Ñu ngi koy jaale it Mor Fall Mbaye, sunu xarit, ndax lu gën a bari ci reportage yi ñu doon def ak documentaire yi ñu ko doon defal ci tool yi, ñoo ko doon ànd, mu koy filmer, ma di ko présenté.
Serigne Cheikh Mbacke Ngaya ànd ak Serigne Ousmane Mbacke ak Serigne Khadim Mbacke Serigne Mahmoudou Xarilo ak Moustapha Kanum soxna tuuti Cheikh Mamadou Moustapha, ñu teewaloon Serigne Cheikh Mbacke Madina, xalifat Cheikh Mamadou Moustapha, ci barab bi nga xam ne ab néeg la ci néegi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Doomam ju baax ju fi nekkoon di Cheikh Aliou Mbacke radiyallahu anhu dëkkoon fi. Cheikh Bara mi ñu fi tax a daje, mu yar ko bam yore jikkoom, yore aw meloom ci fit ak fulla ak fayda ak nangoo liggéey ak nangoo bokk ak alalam ñëpp, nangoo bokk ak darajaam ñëpp. Kon mu mel ni duñ ne kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoo ko ñàkk, waaye dañuy wax ne yoonu murit ci boppam moo ko jànk. Waaye nag xeet wi dëkk Sénégal tey seenub yëngu jëm ci mbay, ñëpp ko boole ñàkk. Waaye ñaanal ko yërmande ak njëggal sun borom mi nga xam ne nag moo ko sàkkoon te wax ne ku def li gën ci yow, boo dajeeg man ma bégal la. Yàlla na ko yërëm te jéggal ko ci barke Seexul Xadim. Ay bokkam yo ko jox Sëriñ Aliou bég nañu tey, ñi ko xam bég nañ. Ku ne boo sañoon jox sa doom Sëriñ Aliou ngir jikko yi ñu gis Seex ak melokaan yi. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaale li nu bokk.
C'est El Hadji Ba, le maire de la commune de Kayel, en même temps secrétaire général association départementale des maires du département de Mbacké. Waaw, kaddu yi de, wax dëgg Yàlla, Seer Cheikh Bara moom lu yomb la, ndaxte ñun maire yi département Mbacké, dafa nekkoon kenn ci ñun, nekk maire Daaru Naim. D'ailleurs sax démb ci njiital Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy président bi, Démb ci ngoon lañ fi ñëw, ñun ñëpp, kenn manqué wul, dajeeg njaboot gi ci seen njiit Serigne Gueye mi nga xam ne mooy rakkam ak doomam ak seen sëriñ sëñ Xaadim. Donc tey ñu xëyaatoon ñëwaat nag doon fi recevoir le ministre Mabouba Diagne mi nga xam ne moom it ci ay nitam la bokk. Donc Cheikh Bara, wax ci moom mën naa jël émission toute entière, ndaxte dafa nekkoon maire Daaru Nayim, waaye mën naa wax nekk maire région Diourbel mbaa maire département Mbacké, parce que kenn ku nekk ci ñun fekk na la fa nga dëkk, atte la ci say soxla, say population, moo xam lu muy dindi ci alam di ko joxe, wuy laa lu muy dox boole ak kilifa gu la koy jàppale. Kon Cheikh Bara boole ci nekk opérateur économique suñu biir, kenn ku nekk ñun ko am jafe-jafe, doo dem ci ministre, doo dem ci directeur, doo seeti kenn, moom nag ngay woo mu def ko sa lépp. Bu dee luñ ciy lijjantil te mën ko lijjanti, kenn du ko fekke. Kon wax dëgg Yàlla, seere ci moom en tant que secrétaire général nga xam ne lépp ci mën la daan jaar dafa yomb. Kon nag vraiment ñun bisu tey bii duñ ko fàtte mukk. Ki nga xam ne mooy Mabouba Diagne tey jii di ministre de l'agriculture, ministère bi kenn desu fa, directeur de cabinet, secrétaire général, directeur nationaux, communication, chef de cabinet, maanaam ministère bi dañu jàpp te dañ ko tëj. Te pourtant ci ndigalu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar la ko def ak ci numéro Ousmane Sonko. Kon mel na ne nitu Sénégal la, du nitu Daaru Nayim, du nitu département. Ñun noo jàppoon nag gannaaw daf ñoo gën a jege, ñu gën cee yey rek, ñu jàpp ne ñun la. Waaye Cheikh Bara, c'est un homme multidimensionnel. Taalibeem, yaram, baaxam, mën a joxe alalam ak taxaw doomi aadama, Yàlla na ko Yàlla fay. En tout cas li ma wax, maire bu nekk ak population sax laa bëgg a wax, bu nekk mën naa taxaw li ma wax mu wax ko. En tout cas ñun ñu ngi leen di sant, yéen ñu war a couvrir li tey, di sant sëriñam bu baax nag. Waaw, di sëñ Aliou Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk leer, nga xam ne seere yi mat na lépp moo ko def ci moom. Tey jii njabootam taxaw ko, muy sëñ Cheikh Aliou ak rakkam jii di sëñ Khadim. En tout cas ñi ngi koy ñaanal Yàlla, liñ ko yéene ak li ko Sénégal gépp yéene taxaw ko fi tey jii, ak kenn ku ne ñëw na fi tey, amul benn kilif bu fi ñëwul tey, muy waa kër sëñ Touba, muy kilifa aada, mu ñëpp fi ñëw. Kon loolu Yàlla na ñëkk njiglaayam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Man la Sidi Guissé Diop, ma ñëw fi tey comme ñëw jaale si sama mbokkum taalibe, mais ñëw fi tam comme conseiller technique ministre de l'agriculture, ñu bokkoon liggéey bi. Donc looloo ma fi indi tey di. Waaw, jëmm ji, comme ni ko ñëpp waxee rek, keroog ba ñuy def denc bi ca Touba damaa teewoon. Tey jiitam ma teew, te ku fi xool xam ni Sénégal a teew, ak mbaaxam ak simplicité am ak humilité am, ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko, ñëpp seede nañ ko fii tey, mais seede nañ ko keroog ca Touba tam. Ñun ñëpp nag ñu war a jàng ci moom, ndax ku manoon li mu man ci saayir, am li mu am, te foo ko gis teg ko ndongol daara, ndax ak woyof gi muy def ak doxinu taalibe gi mu doon dox, loolu lu jara jàng la, lu jara topp la. Ñu di ko ñaanal rek foofee nga xam ne fa la jëm, Yàlla atte ko ci yërmande, Yàlla xaare ko àjjana. Njaboot gi nañ lu mel nii bu amee jël relève bi rek ci moom. Dafa jàngoon ci ay waajuram ak i kilifay diineem, ñëpp dégg nañ ko, ba dox doon dox doxin wii mu doon dox. Kon njaboot gi yaakaar naa jàng nañ ci ñoo ci moom. Nañ leen ñaanal ñoom ñëpp rek ñu teg seen tànk foofee mu ko tegoon ba dox doxin wi mu doon dox. Voilà, ñëpp jàpp ci tam.
Papa Abdoulaye Seck, ancien ministre de l'agriculture. Defe naa ni kii ñu ñàkk muy Cheikh Bara Gueye, ci gàttal nit ku baax la woon, nit ku gore la woon, nit ku amoon sutura la, nit ku bëggoon liggéeyam la, nit ku xamoon liggéeyam la. Kenn mënul yore agriculture Sénégal te Cheikh Bara taxaw nga tëb ko bañ a wax ak moom, ndax macha Allah amoon na ci xam-xam bu wóor a wóor a wóor a wóor, te lépp lu mu la wax suba ba ngoon dëgg la ci moom.
Ba noppi nag mu doon ab taalibe murit bu baax, gëm Sëñ Touba. Lépp lu muy def rek mi ngi koy teg ci jub, lépp lu muy digle mi ngi koy digle ci jub, lépp lu muy xool mi ngi xool ci jub. Kon monde rural bi yëpp ñoo ñàkk tey. Doo gisee dëj bi, ñi fi ñëw ñëpp, loolu wane na ni Yàlla baaxee moo fi jógee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yóbbu ko ci àjjana yu gën a kawe. Man maa ngi ko xam bu ma nekkee ministre, te ministre xamul lépp, parce que yaa ngi nekk Dakar. Même du fekkee ne daa ñëw ci àll bi, ñu dëkk ci àll bi, xëy na am na ay tegtal yoo xam ne duñ la ko joxee liggéey bi gën a baax. Man saa yu ma demaan ba nga xam ne am na dara lu ma jaaxal, dama ko daan téléphoné ni ko: "Sëñ bi, lan nga yaakaar ci lii?" Mu wax ma ci xalaatam. Dama ko daan tooñ sax ni ko: "Yow de xelu daara nga yore, xelu daara nag moom day xóot lool lool lool, te lépp loo wax rek du ma ko gëstoo damay gis ni noonu la." Kon vraiment ba ma nekkee ministre, collaborateur bu baax la woon.
Man maa ngi tudd Modou Fall, di président FENOPST, Fédération nationale des organismes privés stockeurs et transporteurs. Ñun ñooy liggéey ci gerte gi, di ko jënd ci baykat yi, di ko yóbbu ci usines yi ak di joxe jiw. Àndoon ak sëñ Cheikh Bara ci liggéey bi. Muy jëmm ju baax. Bu dul liggéey bi moom yarkat la, parce que saa boo ko gisee rek da nga yaru, parce que nit ku Yàlla yar la, ku amuk taalu bi la, ku nangoo liggéey la, ku jub la, ku nangoo dimbalee la aussi. Liggéey bi nga xam si tam moom la ñu bokkoon ak moom ci ministère bi, jàmbaar la ci woon, kenn mënu ko ci. Vraiment yaa ñu ñaan rek Yàlla suñu boroom mu xaare ko àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Sëñ Cheikh, opérateur yëpp jooy nañ ko tey, opérateur yëpp daje nañ fi tey, ñëw andi seen njaal en tant que koo xam dañoo àndoon ak moom di liggéey. Muy koo xam ni ku baax la, nitu diine. Sëñ Cheikh Bara sëriñ la. Liggéey bi sax daanaka fi mu ko tegoon, cëriñ gi dafa woon teg ci kaw. Cëriñ gi mooy lu muy def rek da koy def ak lu baax. Am lente naag ñëpp nag, Sénégal gi yëpp, amul kenn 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 koy wax Cheikh Bara ca du ci teg ak a baax. Taxawaayam ci mbay mi, monde rural jooy nañ ko, parce que acteur développement la, semencier hors pair la. Mooy doon koo xam ni mën nañoo wax ni ci piliers yi la bokkoon, ñi nga xam ni ñoo téye agriculture bi, doon liggéey liggéey bu wér ci monde rural, nekkoon fournisseur bu mag a mag a mag. Lépp lu état soxla mu dem ci banques yi ak ci institution financières yi, lever fa ay fonds, dikk def loola ba pare door a dem toppi état. Vraiment patriote la woon. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ba yóbbu ko ci àjjana firdawsi. Yàlla na sunu borom yërëm ko te jéggal ko. Njaboot gi mu fi bàyyi itam, Yàlla na Yàlla sunu borom teg loxo ci ñoom. Di ko jaale Serigne Gueye rakkam, di ko jaale ay soxnaam, di ko jaale doomam. Te di leen wax ni ñun tamit, man en tant que représentant des opérateurs, ñi ngi ci ginnaaw njaboot gi. Lépp lu ñu soxla ci lu jëm ci liggéey bi, ci lu ñu leen mën a taxaw, incha allahu rabbi danañ ci taxaw ba li nga xam ne moom la sëñ Cheikh doon def mu ay mën a law continuer ci njabootam yi mu fi bàyyi.
Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax dëgg Yàlla, am loo xam ne suñ borom moo ko dogal, waaye lu metti la ci ku toll ne Cheikh Bara Gueye, suñ borom dogal li mu dogal ci moom. Témoignage bi ñu bëgg a def rek, ginnaaw buñ ko ñaanalee suñ borom mu xaare ko ci àjjana yi gën a kawe, dajale kook Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xam ne man bëgg gi ma bëggoon bu weesoo liggéey bi nga xam ne moom lañ séq, maanaam daf ma bëgg ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Yàlla boole woon ñu nag, wax dëgg Yàlla, ñu liggéey man ak moom lu mat 2 at. Suñ borom dogal ma jógee Kayel dem Géejawaay, waaye loolu relation bi continuer. Te li ma ciy wax rek, maanaam pour firndeel ko, te sama borom rek moo tax may wax, lu jiitu koor war na mat lu xëy na 2 weer wala weer avant ñoo woor, ndax daf ma daan woo léeg-léeg am loo xam ne ci wàllu administration daf ma ciy woo di ma ci laaj, maa ngi moom ñu ciy wax, mu am lu mu bëggoon a def, woo ma ci laaj ma ne ma nan laa koy defee ak fan laa ciy jaar. Te loolu man jóge naa Kayel, nekkatuma ci région de Diourbel, waaye kon loolu kóolute la boo xam ne dox na sama diggante ak moom, ndax sori naa te am na ñeneen ñu ngi ko war a mën a laaj fii, waaye su ma taamoo loolu man sas la ci man. Te loolu it junj la buy wane ne am na xel moo xam ne bàyyi na ko ci man. Biñ ci wax naa ne ba noppi, daf ma wax ne ma dinaa am ku ma la booleel. Ba ma ci xëyee ci suba, Mu am ku ma woo ne ma monsieur le préfet, ñu wax man ak moom, mu ne ma Cheikh Bara Gueye moo ñu boole. Wallahi azim, mu envoyé ma xaalis bu bëree bëree bëri bëri la ma envoyé, seede Yàlla. Kon loolu mu doon kóllëre goo xam ne sama diggante la ak moom. Te comme ni ma ko waxee rek, li diggante bi di sori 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 ci wàllu administration, li ko gën a dëgëral, gën koo téye, daf maa jàpp ngir jëmmi Sëñ Touba, man tey ma jàpp ko ngir jëmmi Sëñ Touba. Kon ñi ngi jaale mbokk yëpp, di jaale am di jàmm yëpp, di jaale sëriñ bi ak waa dëkk bi yëpp, ndax Cheikh Bara moom ñëpp ko bokk ñàkk. Sénégal moo ñàkk, du Daaru Nayim kese, du commune, du arrondissement Kayel kese, du département de Mbacké, du région de Diourbel. Sénégal, àdduna, ñoom ñoo ñàkk nit koo xam ne ku amoon njariñ la, ku baaxoon la, taalibe Sëñ Tuubaa la woon, te ñëpp mën nañ ko seereel. Kon ñu ngi koy ñaanal suñ borom mu xaare ko àjjana, boole ko ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu ànd ak moom ci àjjana yi gën a kawe. Ñu ngi leen di ziar bu baax, jërë ngeen jëf.